Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi leen nuyu fii ci Parcelle unité 15, ci salle de musculation bu bees boo xamante ne waa 3B Sport ñoo ko fi tijji. 3B Sport nag, buñ ko waxee, seen xel war na mën a dem ci Parcelle unité 25, waaye seen xel aussi war na mën a dem fii ci Parcelle unité 15, en face géej gi, ci wetu commissariat bi. Ibulaay nag moo ñu fi woo ci combat bi nga xamante ne taxawal na ko, mu war a dox ci diggante Alioune Seye Junior ak ki nga xamante ne moom mooy Feugeula bu Ngor. Alioune Seye Junior nag dugg na koñam, am lu mu fa def, daan xaritam, doomu ndeyam Feugeula bu Ngor, Siteu bu Ngor. Feugeula di ñëw nii day jël revanche bi. En tout cas daal, date bi kañ la? Le 29, le 29 décembre, incha Allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Ibulaay, borom Ibulaay Production. Waaye nag bu leen ko fàtte, 3B Sport, ay coach ñoo fi nekk, coach yoo xamante ne dañu jàng métier bi, xam musculation, xam yàq, xam nit ki lu koy may doole, récupération bu gaaw yi ci gaaw, lépp dañ la koy wax boo fi ñëwee, incha Allahu rabbi. Waaye dinañ ci ñëwaat léegi. Junior, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, gannaaw ba sant Yàlla, ju si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, santaat suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ko ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy mu sëriñ Mansour, di ñaanal képp koo xam ni yaa ngi waajal gàmmu Tiwaawan, ñu gàmm ko ci jàmm, commencé burdu bi ci jàmm, ñu gàmm ko ci jàmm. Lépp lu fa waay ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Yonent bi. Di ñaan si combat bi ma jëm man ak Feugeula bu Ngor, Yàlla defal ma si ndam ci barke sëñ Babacar Sy, si barke Yonent bi. Waaw, sant sama rakk bi ma dal bu Boy Malika, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di combat bi nag le 29 décembre, di si woo waa Yëmbal. Yëmbal, buun benn baraak, Malika, xam nga, Géejawaay. Xam nga.
Dinañ ci ñëwaat.
Waaw, woo ñëpp.
Woo ñëpp.
Woo ñëpp, di leen wax ni fa ma jëm xam naa ko.
Waaw, foofu xam nga ko, loolu moo am na, dinañ ci ñëwaat. Feugeula, bëgg naa la bu baax a baax, di la ziar.
Ñu lay delloo bëggee, di wax bismillah, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Birahim Fall Lamp. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaani waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ak kullu waajur. Waaw, di ñaan suñu maam Birahim Meng Ngor, Yàlla suñu borom tas ñu si barkeem. Di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxee Fall, moom borom Ndigal Fall, moom xalifa sëñ Cheikh Fall Baye góor, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, sëñ Cheikh Ndigal Kala Fall, sëñ Massamba Fall, njabootu paaleen gi yëpp. Waaw, di sant waa Ngor ga ma jugee, Waxaam, Yoof, Almadi, Trao, fukki penceex ñaar yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di la siyaar yow mi Kemet Lamine, di siyaar waa Lutte TV ak saal bi ñu fi fekk, di siyaar aussi promoteur bi muy Ibulaay, di ko jox wàccuwaayam bu baax.
Jaajëf.
Jaajëf.
Kii nee na fa mu jëm xam na ko bu baax a baax, te loolu su ko waxee war nga koo mën a xam, war nga ko mën a gëm, ndax dugg na fa tuur seeni reer, yéen ñëpp ngeen reer, reeru leen, bu ngeen xëyee ndekkiwu leen, muy digganteem ak Siteu bu Ngor. Mu duggaat fa, kon olof di wax jeexaat foofu rek doom.
Lamine. Waaw, loolu ak cant la rek, ndax ndaw moom bu nekkee si yoon moom, des fois foofu mu toll si ay gàllankoor. Waaw, pakasal loolu mënul ñàkk si yoonu làmb, mënul ñàkk si àdduna, waxatuma la làmb. Mais dam na ne kii fi mu jëm bi mu dal nii, bi xeeru géej bi la bu wow koŋ, xeeru géej bu wow koŋ moo nekk nii.
Kon li mu yaakaar.
Waaw, yu laa bàyyi nii nag, dof bu ñuul bu xasaw bi si boobu la dal, moom xam na li mu dal bu baax.
Fi mu dal baaxul.
Mësul baax.
Kon kay yow nekkate rek ñu nax, nee na fi nga dal baaxul.
Kii Siteu bu Ngor ko gën a dangereux. Kii Siteu bu Ngor ko gën a dangereux. Kii coow la, coow baa ko muy coow rek.
Non, man coow jàkkaarloo ak sa waay nga wax ak moom, dafa mel ni jël ay décision.
Wax de sëñ bi, wax da nga koy def de.
Lamine.
Ma ne yow da ngay wax, wax da nga koy def yow. Barki maam Seera Fall borom digal, da ngay wax.
Lim lépp lu mbër di am, Siteu bu Ngor ko.
Loolu dëgg la.
Siteu bu Ngor ko.
Loolu nangu nañ ko.
Waaw.
Ñun xel mu ñor lañ yor, mais dama ne la yow Papa Dia, bu jour ba dinaa la duma, dinaa la daan.
Non, man mënoo wax duma.
Barki Serigne Cheikh Fall borom digal, dama lay duma.
Waaw ba Le 29 décembre.
Mu lay neex, mu lay naqari. Loolu par force la, mënoo si dara.
Waaw.
Le 29 ñëw na de, waajal ko de.
Waaw, sori sori.
Te cuisse derrière nga defar ko bu baax.
Sori na, soriwul.
Ma ne cuisse derrière yi defar ko bu baax.
Waaw, amul benn problème, amul benn problème.
Yow mën a toog si tànk yi de.
Amul benn problème.
Bi yulaa bi lan dëkk.
Mais sa waay, waxal ak kii, nee na cuisse derrière.
Man kii Man kii lu may wax ak moom?
cuisse gi pare na.
Kii man lu may wax ak moom?
Kii moo pare.
Kii lu may wax ak moom?
Parewul nii.
Waaye doo ma bàyyi Lamine, yow xam nga ko pare, waaye yow Lamine xam nga ni mu demee sax, yow xam nga ni mu demee bu baax a baax a baax. Mais Papa Dia mi du kii moo may téye. Yulaa bi la bu wow koŋ xeeru géej bi.
Dëgër këcc.
Sëñ bi, lébu yi dañ ko soxla de. Man ñëw ma fii pour lammi lamee yow de. Man damay làmb de, caaxaanuma, damay làmb, dama toll si làmb, damay làmb.
Fi nga dal baaxul de.
Barki Serigne Cheikh Fall borom ndigal, maa la man aller ak retour. Maa la ëpp kàttan, maa la dàq bëre, maa la dàq jure 100 000 yoon.
Waaw, yaa ëpp lépp, jëlal.
Te mbàcc dina la dal par force.
Waaw, baax na.
Par force mbaj mi dalaa dal.
Lamine, Lamine.
Bii dalaa dal, loolu par la force la.
Lamine, kii laaj ko ku musa duma ak ku musa doon mu daal.
Laaj ko ko yow.
Moo déet, yow kay.
Yow kay laaj yow.
Yow kay yàgg si làmb.
Mi jàkkaarloo man dama ko laaj yow.
Kii aw ma leen aw ma leen lu may laaj.
Bàyyi man ay 45 minutes lay bëree.
Kii xam lu ma Kii xam lu ma seq moom.
30 minutes de bagarre. 45 minutes lay bëree, 30 minutes de bagarre.
Loolu laa seq ak
Yow dama mën a jàpp ginaar ba may jàpp yow nga ne man ay arbitre sifflé.
Baax na.
Non, bëre bu yàgg moom kii moom bu dee bëre bu yàgg ci nga koy woo rek. Kii waalo la bu nekk de.
Dama ne la na nekk ginnaaw waalo, man maa ngi ngor si taatu géej gi, fa mbeex mi safee, fa xeeri ñuulee, yow xam nga lépp.
Waaw, xeer day daggee.
Waaye ci la bukkilaay sama kanam, doo ma bàyyi yow la.
Lu loolu?
Ab bukkilaay la, lébu yi xam nañ la moo la bukkilaay.
Bukki, bukki.
Bukkilaay, yow xam nga yooyu ab yaa xëñ la sama kanam.
Non, bukki kay xam naa ko.
Non, xam laa la moo la bukki de, yaa xëñ loolu genre façon fruit de mer la. Ki dama kaa jàppa def nii rek dem.
Ah, mooy bi ñu xoolee.
Waaw, lu bokk si yoon wi la rek.
Da nga xoolee rek.
Dañ ma sa dese stade bi mu daanee Cité bu Ngor, semaine bis topp ñu daje stade.
Nga ne lan? Loo
Ma ne ko mbër, may ma sens, mu ne ma yow la kan, yow la kan boobu moo nekk sama xol ba léegi.
Déedéet.
Barki maam Cheikh Fall borom digal.
Dafa ne soo jot boo jëkkoon jot si man doo daan.
Su fekkee loolu laa ko wax Su fekkee loolu laa ko wax, yàlla bu ma fekkaat samay doom di dund.
Boo jotoon ci man doo daan la wax. Soo jotoon ci man.
Sa waay, ma ne la gis nga mbër, ay mag lañ, ay jullit lañ.
Baax na.
Yaa ngi dégg?
Baax na.
Ah, lu mu neex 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 buñ dama bëgg nga déglu ma rek.
Man de du ma waat. Man de du ma waat.
Déglul sëñ bi.
Mais dama ne la kii li mu yaakaar loolu amul.
Waaye waxuma la ay changé débat bi ma yow débat bi ma ne yow débat bi ma ne yow mënoo ma si génne.
Nee naa la nee naa la lépp lu ma def Siteu bu Ngor Dégg nga ma?
Yow tuuti nga ma si génn ma si débat bi ma ne.
Dégg nga ma? Moom moo ni moom moo moo laaj sama avance.
Melelelel rek ba pare man dina ma wax.
Joxoon nañ ko ñeneen ak ñeneen, mu ne man la bëgg a bëreel. Yaa may dégg? Kon nag le 29 décembre, le 29 décembre, Ngor yëpp ñu ngi lay xaar di xaar yow looy def.
Mooy li ma ko wax léegi rek, Lamine.
Waaw.
Dama ko wax mu ne ma yow la kan. Affaire boobu man moo ma metti parce que man nit daf ma mos a wax ne ma làmb bul jàpp ne def nga fi dara, tànk yaa ngi romb si mbedd mi ñu naan la yow la kan, defa goo fi dara. Yee te moom dafa génne si gémmiñam, kon si moom laa bëgg a confirmer.
Dégg nga li wax.
Papa Dia, bu ma nee la di nga xeex di nga bëre rek, di nga xeex di nga bëre, yow xam nga li ma la wax bu baax. Mbër amoo kàttan.
Waaw.
Barki maam Serap Fall.
Yàlla rek moom doole.
Amoo kàttan.
Yàlla rek moo am Yàlla rek
Loolu kenn waxatu ko fii. Mbiru yàlla tegu fii, nañ wax si man ak yow. Bul fi dugal lislaam, nañ waxtaan man ak yow.
Yàlla rek moo am doole.
Papa Dia, waxal ak kii.
Man mënoo ma jaxasee àdduna, nañu wax man ak yow nga ne maan ay yàlla moo am doole.
Mun demoon fii ci taatu géej gi man ak moom.
Papa Dia, su ma la mayee ñaari tànk yow mënoo ma daan yow.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, su buñ bëree 10 combats
Xam na ne yow mënoo daan Bamba mi toog yow. Yow Papa Dia, sa kiis yow da nga yow normalo.
Kii lamb Lamb moo baaxoo nii.
Sëñ bi yow normalo.
Yaa may dégg? Rëy làmmiñ, rëy làmmiñ.
Yow gars yi bàyyi nañ la fi bu yàgg, dañuy ñëw dogali rek dem.
Waaw, baax na.
Yow xam nga li mu la bu baax.
Baax na. Yàlla baax na.
Barki maam Seera Fall bii di nga ko ñam. Ne nga mosuma dóor mbër mu daanu ndëkk.
Koo mos a dóor mu daanu?
Wax nga loolu, ne nga mosuma dóor mbër mu daanu.
Yow koo mos a dóor mu daanu?
Si yow laa koy tàmbalee.
Waaw, baax na, ban yegg ci le 29 décembre yi.
Yow si yow laa koy tàmbalee. Mais bii moom di nga ko ñam bii.
Waaw, baax na.
Di nga ñam bii, di nga ñam mbaj mi. Loolu moom par la force.
Baax na.
Billaahi, man ay mbaj la maa dóore de pour ne fii jàppante ay yii nii. Dóoruma kenn ay kurpañ, ay mbaj la maa dóore.
Kii kan la mos a dóor mu daanu?
Ay mbaji ngaam.
Loolu laa koy laaj bu boobu ba tey.
Mais booy yi ma fi dóor yëpp dañ patine ma jàpp leen daan leen.
Yow kan ak kan nga daan? Yow bii passé da ngaa daan jeex jàmm.
Dama ne la.
Yow daanoo jeex jàmm de.
Lamb ji lamb guerrier lañ bëre la.
Yow da ngaa yow daanoo kenn.
Mais jeex di góor.
Nekk di bëri wax di wax di wax di wax.
Jeex di góor yàlla liggéey entraîné. Yow jeex dafa mel ni yow kooku liggéey entraîné Os.
Baax na. Baax na.
Nga ma wax yow ñu bëree bëree jàmbaar.
Baax na.
Waaye yow yaa iñaan, waaye doo wax loolu. Yow doon wax lamb ji passé bëri nga lu neex.
Baax na, baax na.
Mbaj yi, kurpañ yi, loolu entraîné na ka.
Baax na.
Waaw.
Kon làmb ji règlement bees dana ci dugg ndax dañ fi daganal mbéj.
Le 29 mbéj. Da ngay taxaw mu mbéj la, moom mu taxaw nga mbéj ko nag.
Ba ka neexee ñu bajante ba pare, arbitre door sifflé. Lamine, lu metti su barki wax baaxul. Mais dama ne la, Lamine, lu metti Seex borom digal xam na si man la baaxoo.
Ah.
Amaana làmbala rek, waaw.
Yéen ñaar ko ëpp mbooloo sax.
Waaw, mbooloo moom suñu borom moo koy joxe.
Moom.
Waaw, mbooloo moom suñu borom moo koy joxe, ñun amuñu dara.
Moom.
Amaguñu.
Kii du borom ngor.
Waaw, man waaw, dama am dara ngor.
Kuy borom ngor yow?
Gaa yaa nga fa, ñoom liiru jaan, ñoom Siteu bu ngor, ñoom birigal, ñoo moom ngor. Man dama am dara ngor, nga naan kii du borom ngor.
Kii du borom ngor.
Yow bàyyil sama feef, jéemal wax si yëmbal sëñ bi.
Waaw, man dama Man ma dëkk yëmbal, woo waa yëmbal yëpp nga naan.
Doo wax si yëmbal. Waaw, kon yow bàyyil sama ngor, man lijjantiwuma yëmbal, man li ma fa am maa ngi ko fay am.
Loo fa am?
Li ma fa am man maa ngi ko fay am.
Loo fa am?
Te yow sa koñ yow, attention.
Waaw, man munoo maa jaxase sama waa koñ.
Barki Serigne Bamba, attention. Waaw.
Sa waay jëlal lépp, sama waa koñ nan la wax lépp.
D'accord, nice.
Lépp nan la ko wax.
Et man damay làmb de.
Sa koñ man loolu pati Man pati loolu pati néew ma de gaynde.
nee naa damay làmb. Wuy ma Man damay làmb. Caaxaane ma de.
Barki se lambal.
Entraîné laay def.
Lambal ba fu lamb nekk.
entraîné Ak ñëw indi cosaan.
Voyagé, demal fu la neex, soo ñëwee da ngay daanu.
Mais Lamine, yaa ngi dégg loolu, ku jaan mat sam xel dem si dee. Lu ñuy dund lu ñuy dee, sam xel dem si dee sama.
Waaw.
Papa Dia, da nga antan loolu yow riiru lébu boobu yow da nga ko antan.
Bàyyi ay Papa Diak, ay Demba Ndiaye.
Waaye bàyyi ma ak Demba Dia ak Lamine Dia nga na man ay c'est-à-dire.
Bàyyi Papa Diak ay Demba Ndiaye.
Tey dañ kaa tàngal de.
Dégg nga ma.
Wuyu ma.
Dégg nga muy wax ay Papa Diak ay Demba Ndiaye.
Yooyu lamb newul foofu.
Man noonu laa tudd man.
Waa lamb newul foofu, wuyu ma. Waa lamb newul foofu. Non.
Yow noo tudd?
Lamba newul foofu.
Yow noo tudd?
Man Bamba Samb la ma tudda.
Ah?
Bamba Samb la ma tudda. Lamba newul foofu, mais dama la wuyu ma.
Xamoon nga ko.
Wuyu ma.
Tur bi la joxoon baaxul.
Déglu ma fii. E lamba xam nga si la ne si entraîné ba woo koŋ newul foofu de. Ay sëriñ si nii kërëb.
Yow yaa ngi ni takk ba fees.
Waaw, mais affaire bi aar la.
Yaa ngi ni takk ba fees nga naan ma ay sëriñ.
Lamb bu su culture jógee la moo siy des. Lii bagage si simba la de. Lii du bagage si bëre de.
Yaa ngi takk ba fees nga naan lamb moom day Moom day wax ba pare yey boppam.
bagage simba la, lii dama la, eh. Wuyu ma, lii bagage si simba la.
Yow da ngay wax ba pare yey sa bopp.
Waaw, mais lii bagage simba la lamba
Yaa ngi ni takk takk ba fees.
Ah, Yu bëree ñëwagul.
Yu bëree ñëwagul de, lii simba la.
Waaw yow yow takk yaa ngi takk Jéem a kii.
Xanaa yu bëree bu ñëwee léegi du bëre.
Non, man yow boo xoolee man samay làmb bu may dugg biir géew du dara lu may takk.
Bàyyee.
Ñaar laay takk, benn fii, benn fii, après dem dugg si biir arène bi, Guerre samay guerre, après génnaat.
takkal 19.
Kon moom ni mu kaa defee rek. Mais bii dama bëgg nga dëggal sa bopp, bàyyi def nii.
Yow fi nga jaaroon Siteu bu Ngor da nga koy jaaree.
Kii mooy gën a métti la Siteu bu Ngor ndax day boole ak ay duma.
Papa Dia nga ne day boole ay lan?
Dama koy boole ak ay duma. Kii mooy gën a métti Siteu bu Ngor.
Xool ma fi xool ma si ay bët.
Kii mooy gën.
Eh, xool ma si bët, bal xool Lamine mii, xool ma si bët nga wax man. Waxal, waxaatal li nga waxoon, xool ma si bët nga wax ka. Xulli ma si bët nga wax ka.
Du may xulli, Man du ma xulli yow.
Yow doo ko wax. dama ne la Yow doo jàkkaarloo man naan ndax ma duma. Yow loolu baa ko waxee ndax la wax li la neex.
C'est que kii.
Barki Seex Baye Fall baa waxee loolu ndax la wax li la neex.
Barki Serigne
Yow da yow bu nee jigéen ñi ne ngor sax mun laa ne duma yow kaa si jureel mu duma la.
Waaw, baax na, waaw.
Yow li nga wax wér na. Yow xam naa li nga wax, yow xam naa ne sax li nga wax tegu la ko fen.
C'est que yow problème bi, xam nga lan problème bi?
Waaw.
Yow lamb ji dala fee bàyyi.
Sa waay.
Yaa ngi da ngay ñëw fi di comédien, di wax ay waxu lébu.
yow waa Papa Dia mi bëre 2008, yow mii bëre 2008.
di wax Di wax ay waxu lébu, Di wax ay waxu lébu, di wax nekk fii di comédien.
Waxal ba pare.
Yooyu taxul lamb nit nga am ndam. Xamal la ma lay may ndam. Est-ce que xamal la ma lay may ndam? Yaa may dégg? Liggéey, gëm sa bopp. Yaa may dégg? Bañ a boot su kenn. Yaa may dégg? Yow ngor mbër booy yëfa nekk yàlla njëkk a bëre fuuf. Mais xamal la moo tardé ci àdduna. Ah, mooy da ngaa yàgg di bootu. Boo génnoon bu yàgg bëri nga bu yàgg, mais da nga yàgg di bootu. Ñun bootu ñu si kenn. Ñun depuis ba ñu commencé ba tey boot amul si kenn ku kan man.
Waaw.
Ba laa commencé bëre lan?
Ban année nga bëree arène yow?
Man nekkuma màgg bëre, man dama teel a bëre.
Waaw, ban année nga bëree arène laa la laaj, li nga wax waxuma la.
Man 2012 laa bëre arène.
Waaye yow Papa Dia, yow yàlla doof 2012 man ama ban année Lamine sama premier combat yaakaar fan la woon sax? Mooy bi ñu lay jël, bi ñuy jël see 2021 laa bëri sama premier combat.
Man weddu ma de.
Dama ne la.
Weddu ma loolu li nga wax, man weddu ma, dama ne la yow boo amoon bu doon ba nga waree
Papa Dia yow C'est que yow li ma sa problème ñëpp waxoon nañ ma ko.
Yow
Baa waxee doon noppi daxa la ensonné, déglul ma wax la.
Man Man Lamine mi yàgg man.
Sa waay. Dama ne la.
Man mënu ma sax ay wax. Man xama man laa gën a mën jëf. Man jëf laa gën a mën.
Yow koy Kan ngay jëflanteel?
Jëf laa gën a mën.
Kan laa la jëflanteel? Man mi laa jëflanteel.
Yow da ngaa umpule.
Lancement la woon rek waaye lamb ji.
Dama ne la.
Doyalaguñu de.
Yow.
Ah, mais foog
yow yow da ngaa umpule.
Làmb ji dañ ko war a jaay.
Lamb ji kay jar na.
Mbër, yow da ngaa umpule de. Barki alxuraan.
Papa Dia am na yeneen ak yeneen yu mu war a wax.
Moo tax moo tax moo tax moo tax am nga yeneen signature yu des.
Da ngaa umpule.
Cheikh Baye Fall da nga war a wax pour dugal ma si làmb ji. Yow da nga may dugal si làmb ji de, yaa ma taxal làmb loo de.
Sa waay Sa waay, yow combat bi da nga ko xare xare ba am ko. Man xam naa léegi maanaam li nga bëgg, man xam naa ko te duma la ko may. Li nga bëgg, man xam naa ko te duma la ko may. Mbër ma daan naa ko bu yàgg. Gis na ñoom ay bootumaan lan. Te xoolal, yow yaay gën a métti le.
Yaba yi ñoo
Yow doo yeboy sax. Yow doo yeboy.
Ab lan la ma këppër.
Xooma lan nga man xoo jën xoo wàll jën.
Mais nee la yow ba ma la jàppee yow dinaa jommi si àdduna yow.
Yow CNG bu nangu woon, CNG bu nangu woon. Ku daan ñu arbitre sifflé waat. Kii.
Papa Dia, yow ba ma la mayee tànk yow ba ma la mayee tànk yow mënu laa maa yëngal. Ba ma la génnalee góos.
Ah.
Yow mënu laa maa yëngal.
Rendez-vous le 29 décembre.
Doolee Lamine, rendez-vous Déglul Lamine, foo nga déglu yow tamit.
Waa déglu ma la. Moom fi mu toll nii,
Lamine,
cooli la bëgg a jaay fi mu toll nii.
Coolan.
Cooli la bu fi mu toll nii yii la nam.
Yow man maa yow man maa Yow man may si yow man may.
Yii la nam.
Ñi ngeen di woo tax de, ñi ngeen di woo moo tax.
Waaw, moom xam naa affaire bi.
Yow moom yii la nam.
Man namm moo ko, arène nationale la ko namm de.
Moom yii la namm.
Man namm moo ko de, arène nationale moo ko namm.
Le 29 décembre lay leer incha allahu rabbi, arène nationale.
Kii.
Léegi lan nga wax waa Ngor?
Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Tarawo, fukki pencee ñaari, 121 tund lébu yëpp ba si yëmbal a ngi si biir, Kaayaara ñoom ñëpp ñu ngi si biir, waa Barñeex ñëpp maa leen doo bés bi te xam ne bés bi seen doom dafa soxla, dafa yiitewoo. Dama ko yiitewoo bu baax a baax a baax. Man bés bi soxla ma si leneen, barki maam Seera Fall, lu dul ndam suñu borom nag moo koy joxe, ñu ngi ko koy dagaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ginnaaw li ñu fi wax yëpp, bu dee ñun dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa ñàkk a teggin, ñu ngi koy jéggalu askan wi te xam ne Waaw, su suñu ñàkk, waaw, su suñu xel la rek.
Ñàkk na teggin de.
Mais bu dee am na kàddu yoo xam ne aussi teggini na, suñu borom moo ñu dimbale ba mu demee noonu, waaye du suñu man-man, waaw.
Am na solo. Sa booy bàyyi ne si boos.
Moo ma indi yëpp ma si otoom bi, xam nga Ford bi, xam nga moom muy champion di def lépp si gars yi. Waaw, xoolul ne kii mbër mu ndaw la, xoolul ne kii mbër mu mag la, ñëpp la boole yam. Waaw, buy jënd protéine ñëpp lay jëndal protéine, buy may waaw pour passe ñëpp lay jox passe, xam nga. Mais di wax ne sama président Kéba dafa woote le 12. Waaw, di wax ne Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Tarawo, gën a jege gën a yey, na ñëpp ñëw jóg jàpp si bés bi. Le 12 novembre la incha allahu rabbi, ñu teel a takku dem jàppale président Kéba Kanté. Waaw, di wax ne nag Papa Dia waajalal de.
Papa Dia, lan nga wax waa Yëmbal?
Ñu waaj nan daan waajee rek, waaj te xam ne bis bi combat bi Combat bi du combat kenn.
Waaj jot na.
Li ma leen sant daal mooy fu 1h30 jotee ñun ñëpp nañ dem stade. Combat bi man maa koy bëre, sama combat la. Barke alxuraanu karim, maa ngi woo ñëpp. Waaw, man maa ngi woo ñëpp. Waaw, di jiite si woote bi mooy Fatou Kiné Diop. Fatou Kiné Diop maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo sama mbokk tukulóor yi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo waa Bodé Laaw, waa Xayre sama dëkk. Maa ngi woo ñëpp, woo waa Tivaouane, woo waa Kër Matar bu baax a baax, woo waa Kër Mbir Ndaw, woo waa Kaolack, waa ñàpp bala, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo biir Yëmbal, maa leen woo ci bis bi. Di woo Malika, benn barak buun, xam nga. Waaw, bu woo ñëpp, woo mafia taala bi, grand daa ak grand taala, maa leen di woo bu baax a baax a baax, sama ñaari grand yoo xam ni mooy loolu. Di woo sama Thomas Alioune Seye 2, di dox bis bi sa bis la bu baax a baax. Di woo waa Géejawaay, woo ñëpp. Waaw, di woo nag Kéba Kanté tamit, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Kéba day ñëw, da lay jàppale.
Ndax Kéba Kanté Daf ma yàgg di ma jàppale si samay combat, di ma jëndal ay billets, di ma xam nga.
Kooku da lay jàppale. Da lay jàppale, da lay jàppale.
Waaw, te waaw, di woo tamit sama sponsor Catalina, maa ngi koy woo ci bis bi. Catalina, yow moom yaa nga jàpp ci bis bi, mais dama la wax pour nga gën a dàbbali ci bis bi.
Yow waa Zador ngay woo.
Xam nga, maa ngi woo Catalina baax, woo tamit sama grand Masata Ala Ndiaye, maa ngi koy woo, sama grand, sama xarit, maa ngi koy woo. Di woo Aziz Ndiaye ci bis bi, maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Di woo képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Alioune Seye Junior, maa lay woo bu baax a baax a baax. Di leen wax fii simu kan la du mbër.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Dinaa ko jàpp, dinaa ko daan incha allah.
Jërë ngeen jëf, mu ngi noonu, rendez-vous bi le 29 décembre la, ñu ci ànd ak Ibulaay, borom Ibulaay production. Waaye 3B sport moo ngi fii unité 15. Boo bëggee am doole dëgg dëgg dëgg, force naturelle, ñëwal fii. Salle bu baax baa ngi nii. Yéen ñi nekk diggante Parcelle, Guédiawaye, Yëmbal, Ngor, Wakam ak li ko wër yëpp, mën ngeen a ñëw fii di entraîner. Di ngeen fekk ay coach yoo xamante ne vraiment dañu mën seen liggéey.
Waa Lamine, balaa dara xew, man sama sponsor bi dama koy woo, waa Zador, di woo Aziz, di woo Baye, ñoom suñuy grand yooyu noonu, di leen wax ne ñu jàpp si bés bi, ndax bés bi bëggu ñoo toggal lu ceeb ab Zador, diwlin ab Zador. Waaw, loolu lañ si bëgg. Waaw, ataaya Zador, loolu lañ si bëgg. Ah, xatali naan rek yaay faal ndigal, xoolal xoolal li nga def. Waaw nag noonu ba beneen, waaw.
Jërëjëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say.
Gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.